Nii que maanaam tey jii mu xew la, muy bànneex wala muy naqar, tey bu doon leneen ak leneen ak nii lañ cay teewee, parce que tamit sekkoon nañ ko. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana, ndax loolu lañ ko deseel. Di santaat Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax lii lu metti la, wax dëgg Yàlla. Waaye nag comme dee du jaas, te ku ci nekk mën nga cee jaar. La ma waxoon rek ne dee du jaas comme paaka bu ñu daas, ndax dee bu nee xaas fekk la ak say laas, jar nga wut paas, ndax du benn bagage boo amee ñaan xaas sax dañ lay miraas. Kon nag ñu ñaanal ko Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana, loolu rek lañ ko deseel. Ndax nit ku baax la woon, ku fonkoon liggéeyam la woon, ku bëgg doomu aadama la woon. Man nag wax dëgg Yàlla, sama teewaay fii tey loolu kese la woon, ñëw pour bokk ñi nga xam ni bokk nañ ci ñi denc Baye Zale te ñaanal ko Yàlla yërëm ko te jéggal ko, ndax nit ku baax la woon. Waaw, Baye Zale maanaam doonoon nit koo xam ni da doon liggéey sama xarit muy Waly. Loolu avant moo liggéeyal Waly sax xamante nañu. Bërki démboo Njaay bu yàggul dara, bu dee semaine bi ay 2 jours lay teg wala 3 jours, ñu ngi toog nii man ak moom buntu kër Waly di waxtaan, di lekkandoo foofu xaal noonu. Mu doon nit ku am kersa koo xam ni mën ngay wax ak moom sax du sigg sax xool la. Kon kooku nit ku baax la woon. Dem na nag dem gu bette, dem gu metti, waaye tamit loolu yàgg na fi. Sama digganteeg moom nag jàmm ak salaam rek a ci amoon. Mu doon nit koo xam ne wax dëgg Yàlla, man sax demoon naa ba benn moment, Yàlla mi ma tim xam nañu, mos naa koo téléphone ko: "Baye Zale, est-ce que du ma ñëw sax nga management?" Ndax xarañoon ci liggéeyam, ma gis ko mu am fulla, am fayda, fonkoon li muy def, gëm li muy def. Doon nit koo xam ne maanaam yow da nga koy gis rek da nga koy fan, parce que tamit des fois Sénégal ñu mere la ci benn affaire boo xam man mii sax demoon naa ba bëggoon ko mere ci benn erreur man mii, ndax benn jour ma woo ko téléphone jotuma ko. Xam nga ci liggéey mu doon nekk dafa doon liggéey boo xam ni liggéey bu laaj concentration la woon. Des fois tamit dina nekk ci ay liggéey bu metti, nga woo ko doo ko jot, nga defe ni moo ko tey bañ ko jël ak nangam sangam. Mais boo dee ba toog moom waxtaan ak moom, di nga xam nit kii amul lenn lu muy soxor, amul lenn lu muy ñaan, amul lenn lu muy nëbb. Xam nga kooku mooy Baye Zale bii dem tey. Doon nit ku am fulla ak fayda, ku gëm boppam. Àdduna nag nii la, maanaam loo am am fulla, loo gëm-gëm sa bopp, bis a ngi ñëw, bis bu mel nii da lay dal. Te ku ci nekk nag war nga ko bàyyi xel, xam ne àdduna bi amul benn solo. Maanaam buy amee rek ngay dégg wax jooju nag muy gën a fës, muy gën a jib, mooy àdduna amul solo. Te buñ ci jigee delluwaat ci affaire yoo xam ni maara day tàlli. Showbiz nag dafa doon lu doy waar. Boo ci nekkee di ko def showbiz, mooy fekk nit ku baax def ko nit ku bon léegi, te du yàgg, parce que ya ngay nekk la, ndax ku ci nekk da ngay bëgg a jël pee, te jël pee dafa metti. Te ku ci nekk xam na ni maanaam tey jii fii showbiz toll doy na waar, doy waar goo xam ne ku ci nekk da ngay tiit sax ci sa bopp. Waaye nag na Yàlla def rek nga yor xol bu set, na Yàlla def nga am yërmande, na Yàlla def nga doon nit koo xam nitu dëgg nga, bañ a nekk ci ay caaxaan, bañ a nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ni après bu ñuy kii dañ naan kii de nit ku fóoloo loolu nangam sax. Nañ xam ci yow dëggu rek, ba bu ko defee boo génnee àdduna ñu mën laa seede seede yu rafet. Te ku ci nekk war nga bàyyi xel bés bi dalay bett, ndax Yàlla bu lay jël du la yëgal, du yëgal sa mbokk, du yëgal sa kenn, bu la soxlaa da lay yóbbu. Kon nag na rafet, na rafet, ngala na rafet. Te aussi tamit maanaam yu mel ni bu amatee nañ ci wax ay wax yu teggunu, ay wax yu rafet, moytu, parce que tamit àdduna dafa doy waar daal. Dafa doy waar pour nga wax loo xam ni lu ëpp la, lu yomb la, parce que tamit ku ci topp ñu lay tiimale micro yi, di la tiimale caméra yi, ngay wax di tërë tërë, mën nga wax boo wax loo xamul. Kon nag li am ba am mooy kii nga xam ni mooy aji dem muy Baye Zale, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, xaare ko àjjana, ndax xol bu rafet la yoroon, am nañ ci moom yaakaar. Jërëjëf.
Am ngeen ci moom yaakaar. Ban message ngay wala ban kàddu ngay dénk Wally Ballago Seck moom nga xamante ne moom la jiite woon, tegoon ko ci wetam?
Kàddu yi ma koy dénk comme kàddu
Jaal.
Waaw, Wally foog ñu jaale ko, parce que tamit comme moom ñoom ñaar ñoo doon liggéey, foog ñu jaale ko Baye Zale, loolu mënta ñàkk. Te Baye Zale ku fonkoon Wally la, ku bëggoon Wally la, ku doon doxal liggéey Wally la. Kon nag maanaam Wally moom ak kuñ ko mën a jaal, nañ ko jaal Wally. Yàlla na ko Yàlla yërëm Baye Zale. Wally yàlla na ko Yàlla may xolu mu, yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp, def ci réew mi jàmm, tàppe xol yi surtout loolu na xol yi moom tàpp, yàlla na Yàlla tàppe xol yi rek.
Mais daam dafa am question xam ne pour ñu la pour lancer message boobu, parce que léegi gis nañ ñu bëri Sénégal bi Nit bu faatoo rek, mu dëddu àdduna rek, dañuy jàpp ne nekkatul dee naturel, dafa xaroo, dafa def nii, dafa def naa. Rumeur yooyu yëpp dañ ko dégg si surtout si TikTok bi. Yéen, ban message ngay lancé Sénégalais yi, surtout ñi nga xamante ne ñoom ñooy def loolu noonu tey?
Xam nga, waxi dee naturel ak dee bu naturel ak bu naturelul boobu moom, man mënuma ci wax, parce que tamit man xaw ma nit ku dee dee naturel nu muy mel ak ku dee dee normal nu muy mel. Man daal xam naa di dee moom mooy dee la rek, te Yàlla mooy rey. Léegi nag moo tax sànq wax naa ko ne ku ci moytuwul ñu lay tiimale micro yi wala nga tiim caméra yi di wax ba wax loo wax warta wax, Yàlla rek a xam. Kii dem li ko yóbbu Yàllaa ko xam ak moom mi dem. Man de wax dëgg Yàlla mënuma ci dara ndax xaw ma ci dara. Li ma koy defal daal mooy ñaanal ko Yàlla suñu borom jéggal ko, yërëm ko, xaaru ko àjjana. Lii daal laa ci mën.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Seen mbokk yi seetaan ñu noonu, ñu ngi fii ci almeer ñoo fi gis ngeen ko noonu, ndeysaan, génn àdduna ki nga xamante ne moo di Baye Zale. Waaye Mouhamed mooy dem, kii mooy dem noonu, le frère de Wally Seck mooy door yegg si. Mohamed, ndeysaan, di kenn ci ñoom, ndeysaan. Defe naa ni famille bi yëpp ñoo ngi koy jaale, ñu ngi koy masaw. Waaw, c'est la famille, c'est la famille. Mohamed mooy wàcc noonu, Mohamed. Mohamed Seck, le grand frère de Wally, mooy wàcc noonu, mooy dem noonu, ndeysaan. Maa ngi seen li nga xamante ni
Fii nga xamante ne moom mooy ci armée bi, li nga xamante ne moom mooy Baye Zale.
Dame Sène mi ngi noonu.
Dame Sène taxaw noonu, Dame Sène moo taxaw noonu.
Waaw.